Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum daara yi, maa ngi nii leen siyaar. Waaw, fan yii nag mel na ne wàllu Afrique moom AES bi mel na ne daal jamono ji am nañ ay yëngu-yëngu yu bëri daal. Moo xam seen ndaje démb ca Maroc la, moo xam menaces yi nga xam ne ñu ko menacé Ibrahim Boubacar Keïta, moo xam tamit ay mbokk yi jóg fas yéene taxaw jàppale ko, mooy ñaari réew yi nga xam ñoo gën a nekk ay alliés, ñu mel ne ki Burkina, mu ki li si Niger ak Mali ak ci àddina bi, ba ci député boobu ngeen dégg ci Angleterre, nga xam day mel ne moom ci parlement Angleterre bi ci la wanee ne Ibrahima Traoré mi daal moom macha Allah. Kon yooyu tax na nag yu mel noonu ba amee soo xam nga tubaab yi moom ñi ngi noonu rek ak seen i bagage. Ki ngeen gis nii nag mooy commandant Borgo Lassana Borgo. Nee na képp koo xam ne attaqué nga Burkina Faso daal, na nga xam ne force de sécurité yi spéciale yi danañ jàkkaarloo yow wëccan li wëccin, mooy jàkkaarloo boo xam amut joxe mbagg dara, mbagg mbagg, tànk tànk, bët ak bët. Lii nag mooy li nga xam ne moom la commandant Borgo di avertise. Mu génn nag ci moom bayaan bi wala communiqué bi Ouagadougou 29 avril 2025 wala 28, ndax jéem amoon na mel nii waaw. Muy agent information Burkina bi, mooy AIB, yaakaar naa boo tënk agent information Burkina bi, yaakaar naa loolu tënk. Moom commandant Lassana Borgo fetli na ci biir conférence boobu mu doon def, nee na armée Burkina bi dana doon koo xam ku doog lay doon contre képp koo xam ne danaa toggoo daal projet boo xam ne ko indi ngir mën a projet déstabilisation, mooy masaari sax seen istiqraar. Képp koo xam indi nga projet boo xam daal pour déstabiliser mi la, te projet boobu kat day wiise Burkina Faso gii wala muy wiise état coalition état Sahel yii, na nga xam ne bu armée Burkina bi moom taxaw na pour fas yéene jàmmaarloo yow. Moom commandant Lassana Borgo nee na ay shaxsin laa yurid a taxyira fa sawfa nujbiruhu ala taxyir. Képp koo xam bëggoo changement moom, ñun dañ la forcé wala ñu obligé la ci changement. Waaw, réew moom faa mu changé, ku bëgg changé daal changé, ku bëgg changé du ñu changé la nga na mu changé. Loolu nag wax na ko njëkk muy avertise ko métti nag ak képp koo xam daal yaa ngi participer daal def loo xam day contre Burkina Faso daal, naa xam ne armée bi nga xam ne mooy union coalition état Sahel yi danañ jàkkaarloo yow wëccan li wëcc, mooy mbagga mbagg, tànk tànk, bëkkan bëkkan. Dool na ci moom xaayidu mantiqa al askariya ataniya, moom Lassana Borgo moomu mel ne mooy commandant zone militaire numéro 2. Nee na ñun de ñi ngi bàyyeekoo ci ay jàdd yu teqalikoo wala ay quartier yu teqalikoo, waaye nag suuf si fi la ñuy juree te fi la ñuy faatoo. Naxnu min ahyaa muxtalifa lakinana wulidna ala haasi ard wa sanamut ala haasi ard. Occasion na moom commandant Borgo moomu ci occasion boobu yi woo habitants yi dëkk fii, lan la leen woon jëm ci nag mooy patriotisme ak yeewu. Nañ ne ko daal ay patriote, waaw, te yeewu baax. Ñëpp ñoo xam dëkk nga Burkina Faso moom woon na ci loolu. Nee na nag amaa nag mën nañoo bañ a d'accord de, waaw, waaye réew mi nga xam ñun ñuy liggéey ngir moom nag moo ne ci kanam. Buñ d'accord tamit nañ jël réew mi te ci kanam moom la des moom ñu nekk ca. Kon loolu mooy li nga xamee ne moo bàyyi ko ci Burkina Faso, ndax li ko waral mooy fan yi wax ji bëri na lool, waaye ak alhamdulilah.
Maaleykum wa rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Sopp na bi, maa ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm, sutura ak tawfeex. Sëñ Daymaan, maa ngi lay siyaare, Almuxtaar, yow it maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare. Sëñ Ababacar, maa ngi koy siyaare. Maa ngi siyaare sama turandoo Serigne Thion sopp na bi. Sëñ Malick, maa ngi lay siyaare bu baax, maa ngi lay siyaare di rafetlu bu baax sa taxawaay ci kër gi. Sopp na bi, li nga wax rek moo ci ne manipulation yi dafa bëri lool. Français yi fii mu ne ñu ngi tàmbalee génn, faaw ñu jéem a indi am tiit ci ñun, faaw ñu jéem a indi am tiit ci ñun, waaw, rawatina ci fii. Mais bu dee affaire terrorisme, loolu moom man moom position bi ma ci mas am moom laa ci mas di am, muy depuis ñu tàmbali woon dikku Tchad. Na ngeen bàyyi xel ne Tchad bi ñu jógee fële, nu mu tuddati, Libye, dugg nañ Tchad, mais Tchad dañoo mën guerre suuf. Tchad yooyu dañ leen duma bañ daw génn fa, dem songu Niger, Mali, découpé foofu noonu. Vidéo, maanaam photo bii nii, muy vidéo bii ñuy wax naan bari na ñi ngi doon ñu bari ñi ngi nekk ci côté xaay nangam di ko dajal. Vidéo bi promotion la, manipulation la. Français yi moom dañ cee aay, ndax vidéo bi yàgg na lool. Vidéo bi mooy jamono yi ñu am doole nekk ki daal ba doon defar tunnel yi, jamono boobu la. Vidéo bu jamono boobu la, alhamdulilah, di def seen attaque yooyu ñu doon def ci arme Mali bi, jamono boobu la. Mais doole ji amatuñu ko léegi, dañoo tas. Donte ne nag fii mu ne nii gars yi ñu ngi leen di ñenn ñi muy européens yi, waa Occident yi, ñu ngi leen di jéem a doole, di leen jox ay ngànnaay. Lii lépp liñ ci jublu rek mooy déstabiliser Afrique rek. Ibrahima Boubacar Keïta, muy kii, déggal may kii sax may wax kii waay lu may bëgg a jot, Ibrahima Traoré laa bëgg a wax. Menaces yi muy jot yëpp, li ko sabab leen rek la Amérique intérêt mi yëpp dafa menacé wu. Dàqe nañ leen Niger, ñu doon jéem a yeexaluk dem, ñoom waa Niger boole leen ak waa Russie ci biir, ñu daw ne ñoom dootuñ nekk, duñ nekkandoog waa Russie. Xam nañ li xew te fu ñu nekk nag Russie moom bëri na information yoo xam ne Russie dana ko am ci ñoom, te ñoom bëgguñu loolu. Kii nga xam ne moom lañ fi yabal mu ñëw fii bu yàggut di menacé, menaces yi di bàyyi ko fu ne. Gis nga uude num la gisee na lay ëwale. Waa Burkina nii ñu doxale rek noonu rek la, du leneen. Ab peuple ñoo ëpp doole ñëpp. Képp ku fa ñëw ngir bëgg leen a not te neexut peuple bi du am. Peuple bi yëpp bu rancé woo ñëpp bañ a doon ay traître, rancé wu ci ginnaaw nu mu tuddati, Ibrahima Traoré mi, liñ bëgg ci Burkina, ñoom waa Burkina li ñu bëgg ci seen réew mi danañ ko def. Li ko waral rek leen la, ñoom ñëpp seeni intérêt dafa menacé. France amul benn mine d'or bu nekk ci biirum réewam, nii pétrole, nii or, nii zircon, nii extra extra yépp. Bu dee Niger bi ñu téye li ñuy moom muy phosphate bi, gis nga courant di coupé biir France, neexut français yi. Te français yi, italiens yi yàgg nañ leen a wax ne français yi ñoom ñooy dañuy muuc deretu africain yi comme ni vampire di def nit. Ñenn ñi di wax français yi ñoom ay ñooy vampire Afrique. Mu metti africain yi lool, metti it ñi nga xam ne mooy italiens yi, ndax nee nañ li tax africains yi fu ñu jugee rek dugg Espagne, dugg Italie, français yi ñoo ko waral, ndax seen ressources naturelles yépp ñoom ñoo ko jël di ko jëriñoo. France amul or, doon bokk ci cinq pays yi ëpp or ci àdduna bi. Fu mu ko daan jëlee? Sénégal, Niger, Mali, Burkina. Ñoom taxawal nañ, ñoom waa AES, ngir bëgg def seen monnaie pour mën koo garanti. Ñoom mën nañoo garanti seen bopp, te xam nañ ne bis buñ ko defee rek mooy lañ doon xeex ca Kadhafi ba tax ñu éliminer ko. Loolu noonu mi ngi am, te loolu combat boobu kii ko gën a porté mooy Ibrahima Traoré. Moo tax ñu koy menacé menace yu ne, te man dañoo xam ne militaire du menace nga koy def ngir am li nga bëgg ci moom, rawatina militaire boo xam ne nag waa réewam jox nañ ko bopp. Moo tax discours bi mu def ci diggante moom ak waa réewam ngir bañ a trahir ñëpp, taxaw pour faire face ngir inter Burkina, loolu ñu def mooy dëgg, te doxin woowu mooy dëgg. Français yi nag dañoo nekkoon fii di jéem a li faaw ñu jéem a wut nuñ booyale ci suñ diggante yi ci réew yi, moo xam Sénégal, moo xam Mali, moo xam Niger, moo xam Burkina, moo xam Mauritanie. Faaw ñu jéem fee def yenn ti sabotage, ndax liñ ci jublu mooy seen base, pour jéem a wane ne ñoom seen base yi li mu fi jógee moo tax terrorisme bi demee nii. Terroriste amu fi woon ci Afrique, ñoom ñoo ko fi indi. Léegi nag lii solo si tey solo si mooy ñoom ñëpp ñoo war a def faire face, muy état yi ñoo war a joxante loxo, xam ne Kenn ku ci am menace, ñëpp ci am menace, ndax mbaggum bopp nag du mooy mbaggum bopp, du mooy dara, du déggal deretu bopp, du mooy mbaggum jàmm, mbaggum borom. Ñoom ñëpp bu ñu defee faire face, ndax Europe saa yu ba fa rébellion tàmbalee doon judd, dañoo taxaw def faire face, jële ko fa. États-Unis gii muy Amérique gii nii, ba fa rébellion tàmbalee am, dañoo def faire face ak ñoom, rey ñëpp. Mboolem ña fa waraloon rébellion bi ñëpp dañ leen a rey. Loolu dem leen ngeen seen ngeen gëstu histoire. États-Unis amoon na rébellion, dañoo rey ñëpp. Kon état Afrique yi ñoo war a joxante loxo. Bu donte ne mënu ñoom États-Unis d'Afrique, mais doon nañ mën a am doole fu mel ne Sénégal, Mauritanie, Mali, Guinée Bissau, Guinée Conakry, ñoom ñooñu ñëpp, Burkina, Niger, ñoom ñëpp bu ñu joxantee loxo def faire face ak terroristes yi, ñoom ñëpp danañ jébbalu joxe seeni ngànnaay. Ba noppi ñoom ñëpp buñ taxawee noonu danañ gën a am doole def faire face ak ñi nga xam ne ñooy terroristes yi. Bu boobaa li ñuy def lépp danañ ko baax, ndax jàmm ci la lépp xaj. Comme que nag ñoom bëggun jàmm bay di attaquer di def lu ne, ba noppi nag média occident yi nekk seen ginnaaw di leen defal ay manipulation, ndax image bii ñu wane nii di def ay manipulation yu métti, image boo xam ne su ma juumut jamonoy kii daal la, te image bi biñ ko dugalee bi mu jàllee ñu ngi ko dugaloon 2023, waaw, 7 août 2023 mën naa ne lañ ko dugaloon foofa, ñu jële ko fa dem montage ko def seenu audio teg ko nii. Maa ngi gis jamono bii ñu bëri di ci wax, te image bii lu yàgg la, doole jii ñuy wane amatuñ ko. Ginnaaw lu ko sabab mooy Wagner yi biñ dikkee àndandoo ak arme française, ànd ak kii yi fa xam ne moo fa nekk, attaqué leen ba nit ñu récupéré ki daal. Léegi mbooleem bâche yi nga xam ne amoon nañ ko yëpp, xoola bâche yi fi ñu ko doon def, ci xolu bâche bu ci ne rek boo xoolee fañ ko defoon, li ci ëpp ci fii nga xam ne mooy Mali, kii daal or kese la. Bu dee Burkina noonu, bu dee Niger noonu, fi ñu ko defoon fépp rek ay ressources naturelles ñoo fa newoon. Ressources naturelles yooyu nag nga xam ne ñoom bu ñuy def base kay boo koy def da nga koy def fu sécurité nit ñi, foo xam ne fa la menace yi jóge, mais ci ressources naturelles yi lañ ko def ba noppi duñ nangu kenn di am accès foofu noonu. Kon dèjà loolu dafa mat a bàyyi xel. Ñoom nag liy solo si tey solo si mooy mboolem état yi ñoo war a joxante loxo daf faire face ak terroristes yi. Ñoom ñëpp benn ñu bàyyi li ñuy def, joxe ngànnaay yi, du dund dund gu stable gu baax, ànd ak ñëpp ñu dund ci jàmm. Mënuñu ko ñu faire face ak ñoom, rey leen ñoom ñëpp, nit ñi ñu mën a ne ci jàmm. Ndax lii affaire banditisme dong la, du daray diine. Affaire banditisme kese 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 la, mais du diine. Loolu nag état yi ñoom ñoo ci am propre responsabilité, ndax ñun citoyens yi yëpp, état yi ñoom ñoo yor suñu sécurité, ñoo yor suñu sécurité. Kon loolu ñoom waruñu ko caaxaane, waruñu cee nangu toll ne tarfatalaay ni. Lii nag nga gis ñu koy manipuler fii di wane naan ay diggante feenee nangam nangam bii am na fa nangam, loolu lépp c'est manipulation. Ndax gis nañ ne arme française bi mi ngi tàmbali génn Sénégal, génn fu bari ci Afrique, ñu bëgg a wan ne ñoom kon ñoo yoroon sunu garantie, yoroon sunu benn garantie. Ndax bañ fi nekkee woon gën fee samp la attaques yi doon gën a métti, ci lañ doon gën a def liñ doon def, ci lañ doon gën a def liñ doon def. Te biñ leen fi jëlee la lu bari tàmbali di saafara. Te Ibrahima Boubacar, Ibrahima Traoré mi muy président Burkina bi, Ibrahima Traoré, nii mu ci taxawee gis nañ ne moom bu bàyyi bi nii mu ko jàpp ni balaa bàyyi boo xamee terroriste yëpp jeex, looloo tax ñu koy jéem a dànkaaf, boole kook ay ñu bon ñoo xam ne daray Afrique yitteelu leen, nekk ci biir armes yi di leen jaay. Ñu bëri sama morom yi bëri ñun ñu ne ci biir kër gi, ñu bëri leen jaaxaloon mooy arme Burkina bi li terroriste yi di nangu ci ñoom ci seeni ngànnaay dafa doy waar, te niñ leen di jekko dafa yéeme. Kon nag gis nañ ne dañ leen doon jaay, ndax dafa am loo xam ne ñoom dañ leen doon jaay. Léegi ñi leen doon jaay, coup d'état bii nga xam ne doon nañ ko jéem tamu avorté, wane na lu bëri, wane na lu bëri. Te coup d'état boobu noonu ñi ko doon def wax nañ leen, ñooñu nag faaw ñu jéem a génn sëstu feewu di jéem a xuppaatee ka nappaate. Waaye nit ki bu dee daf la jéem a xupp te ñoom ñëpp ñu àndandoo taxaw dëggal seen bopp, wallaahi nit ki lu mu la ëpp doole, ëpp doole, ëpp doole, kenn mënut a jàkkaarloo ak population di faire face ak population lëm ngir jeexal leen. Loolu bu naree am faaw ndimbal dana taxaw. Te nag ponkal muy daanu moom buur wi day bëri. Lii lépp menaces yi yëpp Amérique def ci àdduna bi, li ko waral mooy ponkal muy daanu rek, faaw buur yi bëri. Waaw, France fu mu jotiwutub loxoom, fu mu munta déstabiliser, États-Unis moo koy jéem a taxawal foofu. États-Unis, réew yi amoon ci ñoom confiance ñëpp ñi ngi daw bëgg a nangu ci seen or ba nga xam ne garantie yëpp yi nga xam ne defoon nañ ko ci seen dépôt yooyu, ci seen bancaire yëpp, ñu ngi dem ngir bëgg ko nangu dencal ko seen bopp. Kon loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel. Te fii mu ne nii, jamono bii nii, ñu ci bëri affaire banditisme lañ bëgg a doxee ak africain yi. Mais africain yi ñoo war a mat, africain yi ñoo war a joxante loxo, état yii ñoo war a joxante loxo comme nii nga xam ne OTAN def na ko. Ñoom ñii dafa jot sëkk ñu def ko. Man moom CEDEAO moom dama leen weddi ak lu mën a xew rek mooy CEDEAO moom nii ñuy doxee, buñ ko soppiwul moom, wax dëgg Yàlla amul benn njariñ, amatul benn njariñ, ndax ñëpp ci war a gis seen bopp. Bépp doomu Afrique bu ne, rawatina ñi bokk ci CEDEAO, ñëpp waroon nañoo gis seen bopp ci CEDEAO à 100%. Mais topp comme li nga xam ne mooy président bii fi jugee, ñàkk jom bay bëgg a dee, muy Macky Sall, ni mu fi nekk woon dara baaxu ci. Ñu nag Mali ay bokk lañ, ñoo bokki maam, benn réew lañ woon. Bu ñu demee ba séparation am, bu ne réew bu ci ne jël jël li nga moom it, teewul ñu rafetal diggante bi. Mais ñun problème bu France am ak Mali, lu ci sunu yoon ba tax Macky Sall bëgg a taxaw, CEDEAO bi yëpp taxaw di jéem a embargo Mali, teg ko fan? Loolu neexul benn citoyen sénégalais. Mais comme que mbiru état la, mbiru état la. Kon nag état bii fi nekk am nañ mille sens ngir gaal gi bañ ñu fee bàyyi. Am nañ mille sens ci li nga xam ne mooy ni kii mu ko wax mën a waxe mooy vague bii nii bañ ñu fee bàyyi. Mais bis buñ seetaanee ba vague bii bàyyi ñu fi, mooy ñun moom dootuñ fekkeeti dara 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 ci àdduna. Loolu nag fit lay laaj, fit bu mat sëkk ak volontaire ak patriotisme bu mat sëkk lay laaj. Loolu nag ñun ay simple citoyen lañ, dañuy wax suñuy xalaat rek. Am maa nag appliqué nag moom, loolu moom ci kilifa yi la des. Te ñun li ñu man mooy bu wot jotee ñu dem wote ji, xool li nga xam ne jàppe nañ ne mooy arrangé réew mi, ñu def ko. Am maa nag jël ay responsabilité nag ci ñoom la ñeel, ndaxte benn responsabilité bu nu engagé mu ñeel ñun ñëpp. Waaye jamono bii liy dëgg tey dëgg mooy muy Sénégal gi ñu dëkk, muy Mauritanie, muy Mali, muy Niger, muy Burkina, ba ci Guinée Bissau ak Guinée Conakry, jot na sëkk ñu joxante loxo, teg benn arme bu dëgër, def faire face képp koo xam ne ñëw na ngir menacer suñu sécurité ñun ñëpp. Ndax bu boobaa ñun ñëpp ñoo ciy jariñu, te bu boobaa danañ mën a dem diir bu gàtt, diir bu gàtt danañ am or bu doy sëkk ngir mën a garantir suñu xaalis bopp. Ndaxte ku mel ne Alassane Ouattara, man dama koy blâmer tout le temps. Moom marionnette la, marionnette la bu nekk fii rek, sëñ bi di xalamal français yi rek. Lépp lu doon intérêt français yi dana ko def ngir lan? Intérêt boppam. Xool leen jëf ju ñaaw ji mu def ci Moussa Thiam. Moo ne Alassane Ouattara mii di jéem a fexe naan ay Moussa Thiam mii du ab daa teel def nii, dafa na nangam. Moo ne moom bi lii mu def nii, waa ji ba mu ko bëggee def, ñëpp dañoo taxaw ne du ci am. Ba loolu bokk na ci li yóbbu woon ci Côte d'Ivoire xeex bu metti ba fa amoon. Te loolu war na koo daw moom, war na bàyyi xel la ko daloon, war na bàyyi xel la xewoon te amoon, mu xam ni mu ciy taxawee. Ndax moom bi Gbagbo taxawee, ñu ne kii nii Burkina la, du kii, du fi duñ nangu mu doon fi dara. Bokk na ci président Ablaye Wade mi fi nekkoon ci jamono boobu, dafa taxaw faire face ak Gbagbo. Ñu ne kon Alassane Ouattara mi nañ ko jàppale, ñu jàppale ko ba mu taxaw ak la ca xew lépp. Kon moom bu dikkee def premier mandat, deuxième mandat, troisième mandat, mu bëgg a teg premier ministre, mu am problème mu xol dem, ñu ne faatu na. Moom mu ne woon du posé candidat, ñëwaat taxaw ne day posé candidat, posé candidat, ñu ne déetawaay, mu ne gañe na ko, mu dem. Léegi nag jamono bii mi ngi jéem a lewal nu mu amee quatrième mandat lay lewal. Bu ko munta amit, mu teg fa nitam, képp ku ko nar a doon menace ci moom, mu faxas la ba nga jóg. Loolu nag Côte d'Ivoire yi ñoo ko war a bañ, ndax am réew, doomi réew mi ñoo war a jug ngir tànnal seen bopp. Suñ leen bëggee forcer ku ñu bëggul, ñu taxaw faire face, ndax résiste, maanaam résistant dafa bokk ci doomi aadama ak ngëm-ngëmam. Ni ko Sénégalais yi defoon, ni ñu ko defoon ñëpp bi fi Macky Sall taxee bëgg ñoo noot, ñun ñëpp ñu taxaw def ak moom faire face, ba tey changement tàmbalee am ci Sénégal. Ñoom it loolu lañ war a def. Gis nga, am réew li koy defar doomi réew ma lay doon. Ñu doon ay volontaire, bëgg seen réew, doon ay patriotisme, taxaw xeex ngir seen réew baax, taxaw xeex ngir jaayante doole deñ. Mais buñ ko defut, dañ ñuy continuer dañuy not, ñu doon ay jaam ba keroog àddunay tukki.
Te loolu kenn ku ne war na mën a bañ loolu. Afrique nag am na israélien bu ko mosoon a wax, nee na nit ku ñuul moom ngay fay xaalis mu rayal la mbokkam. Ab israélien moo ko waxoon, nee na moom, te gis ngeen ñoom noonu la ñuy doxee fépp fu ñu dugg. Nee na xeet yu ci bëri da nga leen fay xaalis ngir bëgg ñu defal la dara, benn sale boulot, dañuy bañ pour éliminer la. Waaye nee na nit ku ñuul moom boo ko fayoon xaalis tey tey tey, boo bëggee sax mu rayal la ay bokkam mam jeex tàkk, mu rayal la ñëpp. Loolu aw xas la, te loolu war nañ koo bañ. Te rawatina ñu nekk ci 21e siècle, kon war nañu am beneen taxawaay ci Afrique, war nañoo am beneen doxin, war nañoo am beneen gisin, war nañoo dox ci weneen doxin. Rawatina jamono joo xam ne jamono yi digitalisme, daanaka adduna bi lii xew fee mooy xew fi, mooy xew fépp. Ñëpp xam nañ ne ñun ñëpp ñoo bokk yam ay xel di xalaat, mais ku la ci gën a sonal am xelam rek mooy xalaat xam loo xamul ba doxee noo doxin. Ku la ci gën a bëgg am réew mooy def noonu. Bari na ñoo xam ne tey ci boo demee ci yenn réew yi, soo leen joxoon adduna ak li ci biir, du leen jaral mukk ñuy jaay seenum réew, ndax dañoo doon ñu gëm seen réew, te fu ñu toll dañuy defal promotion seen réew, ba bu ñuy wax sax da leen di jaral ñu gën a dooleel seen réew. Loolu exemple bi ma ci joxe, am na benn influenceur boo xam ne fii la newoon ci TikTok bi di fecceeg di toppandoo Sénégalais di def ay lëmbal. Biñ ko invité devant public muy wax ci télé, ñëpp di ko seetaan, biñ ko waxee mu war a wax wolof ndax dégg na wolof, mais dafa lànk, ndaxte li muy def ci TikTok bi, li mu daan ci def lépp wolof la daan wax. Waaye biñ ko toogee, bi mu toogee war a wax lépp ay français la wax, bañ na ko yow waxal wolof ndax dégg nga wolof, te chaque jour salañ si yi ngay def ci TikTok bi ci wolof nga koy def, ñëpp ay wolof la ñuy def. Mu ne leen ñun dafa, mu ne leen loolu du ma ko def, du ma wax wolof, français laay wax, ndax du ma wax wolof di tuutal sama réew. Te ñun dafa bokk ci suñuy sart mooy fu mu mën a doon booy wax da ngay wax ci sa, da ngay wax ci la nga, loolu ay loi la yoo xam ne ñun dañu ko teewal, dañ cee war a dox. Xoolal loolu, xool leen boobu ngëm-ngëm mu am moom ak fi mu teg réewam. Léegi nag ñun muy ñëw di tedd ci ñun, su dara desee lu dul wane moom réewam lay wane. Mais pourquoi Africains yi ñu gëme seen bopp noonu? Pourquoi africains yi ñu war a mën a xam ne ñoom dër bu ñuul taxut a ñàkk jom, dër bu ñuul taxut a nelaw, ni ko suñu yaakaar Seexul Xaddim waxe? Kon war nañoo xoolaat suñu bopp, waaye it war nañu gëm suñu bopp. Bu may wax gëm suñu bopp nag, waxuma gëm suñu bopp gu la yóbbu ci rëy, déedéet, waxin la. Gëm suñu bopp nag mooy xam ñun ñooy ñan, xam ne adduna bi dañoo bokkoon ci ñu ko doon yilif, ñi ëppoon alal ci adduna bi ba tey jii may waxee yow, ba tey jii nii ki ëpp alal ci adduna bi buñ koy xool ba tey jii nii africain la. Mais teewul sax loolu ñu ngi koy modifier, di ko modifier, di ko modifier ba bëgg ñoo gëm noo ne kenn ku nekkoon côté Chine moom mooy ki ëppoon alal ci adduna bi. Ñu ngi koy modifier ba bëgg ñoo gëm loo ne am na kenn ku nekkoon côté Arabie Saoudite mooy ki ëppoon alal ci adduna bi, te loolu c'est faux, amul. Ki ëpp alal ci adduna bi africain la, dëkk Mali gii, di ko am histoire. Loolu tax na ñii nga xam ne ñooy terroristes yi bu ñu dikkee yenn ti histoire yu bëri ak jàkk yi nga xam ne yàggoon nañ fi doon jàkk yoo xam ne ba fi lislaam di doog a dugg la, ñoom dañoo ñëw ciblé jàkk yooyu noonu ngir di ko toj. Kon nga xam ne ñii liñ bëgg mooy dafa am ñu ne ci seen ginnaaw di leen jox ñuy woote woo ci turu diine te dara diine newu fa. Lépp loo xam ne jeexit la ju fi yàggoon bañ koy bàyyi xel, buñ dikkee fas yéene raaf loolu mu deñ. Kon niñ defoon nii Mali, fekk benn xalif ñu enlevé ko, jàpp ko, yooyu yëpp da ngay xam ne lii kon cible la boo xam ne dañ koo ciblé. Te lii nii nag ñëpp ci war a jug taxaw def ko faire face, état yëpp ci war a taxaw ngir lii dañ. Te wallaahi bu ci état yi dogoo ne lii dafay dañ, day dañ. Ndax bu boobaa ñoom Occident yi taxaw yëpp ngir di xambu ak di doxe nii ñuy doxe, danañ xam ne seen intérêt yëpp nag bu maanaam am 50 moo gën ñàkk ñàkk lépp, 50-50 moo gën ñàkk lépp. Bu boobaa danañ ñëw fas yéene àndandoo liggéey te jëf yi ñuy def ñu bokk. Mais fii ñi ngi jàpp ne lii ñu fii ñu teg seen tànk mën nañ ko réussir, duñ dañ di jéem a déstabiliser Afrique. Kon nag war nañu jugaat, xoolaat suñu bopp, xool fi ñuy teg suñu tànk, état yi joxante loxo, jàppalante. Moo tax man bi ma gisee fête indépendance bi bi mu amee, ni ma gisee suñu njiitu réew doxe ci, dama ci am mbégte moo xam ne boobu ba léegi maa ngi ciy bëgg a wax. Bëri na lu ma ci noté bëgg cee wax, mais mënu ju ma cee wax boobu ba léegi ndax ñàkk temps. Vidéo bii nag moo tax ma ne naa ci wax, ndax manipulation bi dafa bëri, te fan yëpp maa ngi gis muy déroulé, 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 déroulé ci réseaux sociaux yi. Te ñoom loolu lañ ci jublu, loolu rek lañ ci jublu. Te lii ni mu yàggee te doole jii ñuy wane ñoom amatuñu ko, mais liñ ci jublu mooy déstabiliser Afrique, liñ ci jublu mooy Ñun nañ nekk di wax ba mel ne tey jii ñun buñ fanaanee sax boo xefee duñu yeewu. Loolu lañ ci jublu ngir manipuler. Pour nag bu ko defee Sénégalais yi mën a joxaat diir bu gàtt ñu ne tey ñoo fexewaat base français yi néew, waaye duñ fi ñëwaat bu mukk, insha Allahu rabbi taala. Ndax li may wax mooy suñ président bi mu dikkee, am réew mënoo am jàmm te ñi nga wërandoo dëkkandoo ak ñoom amoon ak ñoom jàmm, loolu mënul ne, c'est impossible. Moo tax bi ma gisee mu woo président Gambie mu ñëw ci fête indépendance bi, président Mauritanie ñëw, ci Cheikh Embalo, macha Allah. Man lii am réew pour nga defar ko faaw ñi nga frontière nga jox leen loxo, bàyyi leen xel. Man ay affaire politique, politiciens yi, man dara yitteelu ma ci, dara yitteelu ma ci. Sénégal yenn politiciens yi li ñuy doxee, jëfin yeeg di xalab ak yépp, man dàq ñun ñëpp sax, mboolem sëñ, mboolem donga daara yi dàq ñu ñëw politique, gënuñoo xam luy politique. Waaye dafa am yoo xam ne ñun doxuñu ci, ñun dañuy xool ci réalité yi rek di ci wax. Léeg-léeg nga wax nit jàpp na naan yow de xanaa nangam nga. Ñun dañuy xool li nga xam ne mooy réalité yi tey dëgg ñu ne ci. Tey ñii fi nekk nii, nit ñuy doxe fii ak ñi ngi tegu ci yoon, dañ leen di soutenir, dañ leen di bàyyi xel, dañ leen di jàppale. Suñ demee nag ba noppee nekk ci li Sénégalais yi bëgg, bu boobaa yi niñ doon dénoncé Macky Sall noonu lañ leen di dénoncé. Loolu doo nga fi ne du leneen. Mais nag nañu gën a xoolaat suñuy doxalin, te yoon wii ñu tegu nag nañ ko bañ a teggi, jéem a jàmmoo mboolem ñi ñu frontière. Ginnaaw bu ñu jàmmonteeg ñoom, ñu gën a rataxal suñu diggante bu baax ci wàllu diplomatie. Beneen ba ca tegu, yow mi nga xam ne Sénégalais nga, booy dugg ci réewum jàmbur nga fexe xam lu waaye réew ma la mu teg, nga fas yéene caa dox sa kemtulaay kàttan, bañ a salfaañi. Waaye doxoo ci dëgg ba noppi dugg ci réewum jàmbur def fa lu na weng, ñu teg la dara nga naan ay xool leen nii la ñuy def. Loolu ku koy def na nga xam ne yow yaa teguwut ci yoon. Kon nañu góorgóorlu te joxante loxo, te xam ne ñun Afrique ñoo ko mën a defar mu defaru, ñoo ko mën a yàq mu yàqu. Tey jii ñii taxaw ñëpp du ñuy jongoru, buñ leen mayut fu ñu potox ndoll bu ñu jaaree, wallaahi kenn du fi ñëw di ñu mën a jaxase ci dara. Ñii fi nekk nag nekk ci biir Afrique, doon ay africain, war a defal Afrique, di jëli ay mercenaires fu ne ngir ñu ñëw. La kii waxoon rek, Ibrahima Boubacar Keïta, la mu waxoon rek mooy dëgg. Képp koo xam ne def nañ la mercenaire indi la fii ngir nga ne da ngay dugg Mali ngir bëgg fee xeex, buñ lay jàpp dañ lay rey, amul négocier. Ibrahima Traoré même chose noonu, même mboolem ñëpp buñ joxantee loxo doxe noonu. Léegi tey nga gis affaire banditisme jeex ci Afrique, rawatina Afrique centrale bi nii, rawatina it fii ñu dëkkee ñun, côté yii ñu dëkkee laa bëgg a wax sax, jëm ci côté Sahel bi. Léegi tey li fi nekk lépp dañ. Bu dee yennati ñi nga xam ne nag ay état lañ yoo xam ne affaire wëyu la ñuy def, affaire banditisme, di jéem a def loo xam ne ay sabotage la, loolu seeni askan ñoo war a jug def faire face ak ñoom, jële leen fi. Mais dañoo war a nekk fii ngir Afrique, mais waruñu fee nekk ngir ay nettal fi tubaab yi. Loolu c'est impossible. Maa ngi jéggalu, li ma bëgg a wax bari na lool, waaye léeg-léeg sa xol mooy tàng ba li nga bëgg di wax sax doo ko mën, ndaxte dafa ñaaw lool ci ab africain war a taxaw Afrique di jaay Afrique.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar daara Al Himma, alhamdulilah, di jégalu ñëpp, di leen baax, di leen siyaar ajuma ji ak ngoon gi, alhamdulilah. Waaw, addina bi nag xam nga daanaka mbir mi moom actualité bëri na bëri goo xam ne daanaka benn côté rek boo ci concentré woo rek day doy sëkk, omala nag wàll yi desaat. Di siyaare daara yi nga xam ne ci la suñu audio yi vocal kii yëpp dugg rek teg si ñu jégalu ci ñi nga xam ne comprendre nuñ sa bi, ndax ñaar la kañ nekk di jeexal connexion yi, di appareil yi, di batterie yi yëpp ñu ngi koy tuub di ko jégalu. Xam na daal ay bañ daan wax rek in uridu illa islam mastata'tu. Waaye nag xam nga àddina moom ni muy wëndeeloo, ku ci daa war a xam buy wëndeeloo yow bu demee ba naan bay dal fan la lay wàcce, waaw, ak tamit fan la lay mbëkkal, lépp da nga ko war di bàyyi xel. Ndax tubaab yi moom àddina dañ ko bëgg te caaxaane wuñ ko, te xamuñ ne kat solution bi l'islam indi dong mooy mën a jagal àddina. Ñoom nag ñoo bëgg jël loolu teg fee ba jàmm am, kon nag loolu mënut nekk. L'islam dong moom lañ mën a jëfandikoo àddina jàmm am fi. Kon nag képp kuy xalaat ne àddina jàmm mën na fi am te l'islam dirigé wu ko, kooku xel nangu ko. Moo tax na yëfi problème foofu lay tàmbalee di nekk. Moo tax àddina bi moom daa jaxasoo lool. Waaye actualité bi nag jamono ji nekk day yëngatu bu baax a baax, rawatina jamono ji ñu nekk ci ñaari semaines yi. Ku ne xam ne yëf yi yëngatu na bu baax ci wàll yu bëree bëri, ci wàllu conflit yi nga xam ñooy yi gën a mag. Ñaar yi gën a mag nag mooy Palestine bi ak Israël, ak ci wàllu Ukraine bi ak Russie bi. Yooyu mooy fi gën a mag ci jamono ji actualité yi. Bu dee Moyen-Orient bi nag, conflit positionnement, guerre positionnement Amérique bu njëkk xam nga li mu daan def mooy Alxarbu bil wakaala la daan def, guerre procuration, mooy xeex boo xam yow dangay daa am ñu fa nekk di la xeexal ñuy kii, te loolu tamit ñu bëri dañ cee tàmbali yeewu. Te bu nag bu fekkee yow xeex bi nag da koo bëgg a jël en tant que yow nag alxarbu mubaasaratan, mooy xeex boo xam ne ni direct lay doon yow, kooku day jafe. Ndax bu njëkk moom xam nga addina bi ni muy doxee, ñoom duñ comprendre sa bi wane nag bu njëkk noo daan gouverner da ko war a changé, mooy daa am noo daan gouverner bu njëkk te léegi daa war a changé beneen. Waaye bu fekkee lépp ñoom da ngaa war a def lépp looy gouverner ci force ngay defee addina bi, loolu mën ngaa dal ci jafe-jafe yoo xam ne nii doo xam fu muy yem. Te jamono ji addina bi ñi ngay jàkkaarloo ñu bëree bëri, muy réew yi gën a mag ëpp fi ngànnaay, neexoo ak ñoom. Réew yi desaat yëpp aw tur lañu am nii, waaye duñu réew yu mag, ba ay France ak ay Angleterre rek, réew yëpp du réew yu mag, réew yu ndaw lañ. Te it ñoom tamit coow li fi nekk nii ci wàllu nii guerre médiatique bi, waaye am na loo xam te duñ ca àgg ñoom ndax duñu xaru. Xaru mooy ay seen développement àgg jamono ji, yaakaar passé nañ fu ñu nekk nag dugg ci guerre boo xam ne nag yooyu day kii, moo tax addina bi jaxasoo. Te jamono ji mu tooke bëri na ci addina bi bëri goo xam ne nii ku do xalaat leen waar. Waaw, ndax groupe yi ndaw a ndaw da ngay gis ci àddina yoo xam ne nii fi ni nii dañuy àgg ci wàllu force foo xam ne nii day jaaxal ku du ñoom. Boo gisee na jamono ji actualité bi am bi nga xam ne diggante négociation yi moom Iran ak Amérique ak jawalaat ak al jawalaat ak diplomatie, mooy tournée diplomatie yi nga xam ñu koy def ci àddina bi ci wàllu diggante Chine, Iran, Amérique, Arabie Saoudite, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne kon mbir mi diplomatie mënu cee ñàkk. Waaw, diplomatie nag bu foo ko gisee rek ay naxante lay doon, kii day bàyyi lii ma bàyyi lee, wala ñu mbëkkante fii, wala ki intérêt ay intérêt la, kon ñu xool seen intérêt. Waaw, loolu rek lay doon. Waaye bu ngeen gisee Arabie Saoudite, seen ministère de défense bi, loolu li tax ma ji wax mooy Arabie Saoudite moom dañuy moo Égypte dañuy réew yoo xam ñoo rëy rëy, seen dirigeants yi ñoo doon ñu rëy, ñoo xam ni daanaka boo gisee ñi ñuy dëkkal sax ëpp ñi ñuy dëkkal ñooy ñuy tukki di leen seeti, waaye ñoom niwaa sax ñu dem seeti yenn réew yi, ba ci réew yooyu ñu ci moyen arabe bi. Xam nga ab président ñëw seet si la moo gën a rëy ci yow nga jóg dem seeti ko, ndax day mel ne yow sa diplomatie kon dëgër na. Bu dee Arabie Saoudite fi nii ak Égypte, lépp seen dëkkandoo yooyu ñoo fa jógee di leen seeti, waaye ñoom niwaa na sax ñoom ñu gis roi Salman wala prince héritier bi wala yaxaade bi ba Mohammed ben Salman dem ci réew yooyu di leen seeti, wala loolu demee réy lay doon. Ba ci Abdou Fatah saay saay mi sax daanaka loolu mi dem na fa nii ab tukki, waaye lépp réew yooyu ñooy jug di ko seeti. Loolu dafa am lu muy signifié ci wàllu diplomatie. Waaye bu ñu gisee ne en tant que nag grand responsable nag ci Arabie Saoudite, lu tax en tant que ministre de défense boo xam ne dafa déplacé carrément dem Iran, waxuma la sax seen gaa bu Iran Arabie Saoudite wala ay leneen la, waaye loolu lu rëy la loo xam ne dawut. Kon loolu am na tànk yooyu am na ci suuf. Waaw, boo gisee Iran tamit seen président, seen ministre des affaires étrangères bi Abbas Araghchi wëndeelu na foofu no ay yoon yoon yoon, te it mi ngi dem ci ay yenn réew te am ay accord yoo xam ni mi ngi gën a jege réew yu mag yooyu. Tamit ay mbir la yoo xam ne nii ndax xamaa alxarbu bil wakaala moo ngir procuration boobu nga xam Amérique moom la bëgg. Loolu dafa jafe, ndax boo gisee lépp conflit bi mooy Israël nan la mën a nekkee foofu di bu xatal ñëpp, Amérique nekk ci ginnaaw di xool intérêt. Arabie Saoudite li muy jëriñ Amérique laa wax ne Israël jëriñu ko, Israël dara la jëriñu Amérique lu fexe ba ñeet kenn tal sa bopp, moom mu nekk ci biir. Loolu la ko fay jëriñ mooy Israël nekk foofu di état yumbe, Amérique nekk ci ginnaawam, mu fexe ba ñooñu nekk foofu duñ dund lu stable, duñ nekk ay julit. Na fexe ba daal bu ñu nekk ay julit, lii des li un problème moom nekk fa ay royaume ak ay démocratie yi nekk moom daal bu ñu nekk ay julit. Ndax li ko waral mooy foofu réew jullit taqaloo noonu bëree noonu dafa am, dafa bëriwul feneen. Réew jullit yëpp foofu yëpp fa lañ ci yëpp ay réew jullit lañ. Léegi nag ñooñu bu ñu leen bàyyee tuuti, bu ñu xaw a déggoo ak tuuti rek, boobu réew occidentaux américain yi dootuñu nekk dara. Moo tax ñu fexe fu ñu toll rek du nekk ay jullit, dañ leen gëm loolu yu bëree bëri, di leen boole seen système bi, di leen boole seen doxalin, di leen defal yu bëree bëri. Boo dee dem ay lu mel ne ay Jordanie ak ay Émirats ak ay Qatar ak Arabie Saoudite yëpp, seen dirigeants yi, waxuma borom xam-xam yi suude, daanaka duñ tus du soo duñ tus mooy la américains yi dund, Israël yi dund, loolu la ñuy dund, mooy ñoom àddina lañ gëm ak num li lu li si. Loolu nag kenn mënu ko gëm de di doxee na ba sa diine nga mën ko sàmm, kooku mënut nekk. Waaw, léegi nag foofu nag muy mbirum muy benn point bi desaan na. Léegi ñoom ñooñu seen biir nag amaat guerre boo xam ne nag ñi ngi ci seen biir, muy wàllu al muqaddasat al islamiyya yi nga xam ñoo nekk foofu noonu. Léegi nag Iran war na moom loolu ndonoom la, moo ko war jël, te loolu mu doon ay gëm-gëm yu sàgg yàgg yu xóot. Arabie Saoudite nag xam téye na ci nag waa Al Saoud, ñoom te loolu dañu ko bëgg a téye. Loolu nag du am mbir moo xam day bloqué yi fii.
Waaye ministère défense bu Arabie Saoudite bii dem Iran moom, man na wax Yàlla moom xam naa ne moom dem gi moom mbir daal la li ci biir xamu ko. Te Iran 2 at yi yëpp benn weer boo xam ne def ay manœuvre, exercice militaire ak génn ay ngànnaayam ci souterrain yi, niiwaana mu ñàkk ko def. Ba ci tey ji nga xam ni al yawm al watani lil jaysh al irani yi nga xam ne moom la tey ñu ngi koy célébré. Nga gis Iran tamit li mu déployé ci ay ngànnaay di ko gaaral, di wane kii, di wane tamit ñoom asaka al istinaa yi mooy intelligence artificielle bi ci wàllu ngànnaay positionné nañ ko fépp ci territoire Iran bi, di wane ne fépp foo xam oto mën na faa jógee rek sur le champ rek ñoom mën nañ koo détecté, mën nañ koo ñu ngi ko bàyyi xel, wane ne ñoom bañ nañ daal. Waaw, fi xaalatu taxaw bi alxuswaa ñi ngi ci, waaw, ñoom ñi ci préparation bi gën a mag, bi gën a sori. Te it bi ñu toppaat tamit mooy ñoom bi ñu defee loolu tamit dañuy wane ne ñoom defuñ loolu yem ci, mooy amuñ ne ñoom jàmm rek lañ bëgg, duñ njëkk song kenn lan nab daa bil xar bi. Waaw, ñun duñ tàmbale guerre mukk moom. Waaw, loolu ñoom Iran loolu wax. Waaw, ñoom duñ tàmbale guerre mukk, waaye nag bu guerre amee képp koo ci xam ne nii solo laal na ci foofu moom. Te xam nga loolu li koy dëggal mooy song bii nga xam ne defoon na ko ginnaaw ci Israël. Xam nga dafa njëkk a cokkaas wane ne man naam naam nii léegi ñu gars yi moo xam ne ñoom baadoo lañ. Bi mu defaa di song mujj bi nag, boobu nag song bu song boo xam ni message la boo xam ni mais sa al aqwa fil xaalam al islami wala fil xaalam, ni foo ko mën a waxee rek, adduna bi foo ko mën a kii rek, bokk nañu message yi gën a mag ci adduna bi. Waaw, mooy message bi nga xam ni moom la awa islam mooy duma yim ko dumoon ci daaw. Léegi nag bu dee Qatar as réew la, Émirats kasalik, Arabie Saoudite ñoom dund lañ bëgg. Waa est-ce que nag li leen Amérique booy def moo Égypte yooyu mooy alxar buy wakaala boobu bëgg ñu def ay taxaaluf mu tax di juyos naam naam, ah coalition boo xam ni armée yu bëri bëri ci bokk ak wane ne dañuy armée russe ak ay affaire tapale. Est-ce que ñoom loolu subi noonu la ñu nand? Yaa ngi dégg, boo déggee léeg-léeg Israël mi nga xam xamul diplomatie, léeg-léeg mu menacé Égypte, menacé Arabie Saoudite, wane ne ñoom naam naam ay def nii. Amérique sax loolu newaat mu ko def, waaye Israël moom day xappare digg ba. Boo gisee Égypte fi nii ak Arabie Saoudite lépp li ñuy def ay kër kër yëpp, ñoom Amérique moo leen bëgg a dugal ci fii, te loolu seen xaru la. Ndax yi enjeux yi daal jafe na, jaxasoo na lool lool jamono ji ci wàll yëpp nag, wàll goo jël enjeux yi jaxasoo na lool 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 lool. Waaw, te Iran moom ñu bëri ba ñu yaakaar ngànnaay bombe atomique bi am na ko. Amaa nag américain yi bëgguñ mu déclaré am na ko, ndax loolu yeneen conscience la jur. Waaw, moo tax nag di wàllu diplomatie bi ñuy def nii, Donald Trump moom day pilote rek, am na loo xam xamu ko, waaye nag ñi nga xam ñooy xobaraa xaskari yoone yi, ñooñu xam nañ fan la fi toll. Moo tax ñooñu ñoom ñoo nekk état d'alerte bu leer boo xam ne ñoom wàllu politique bi ni ñu koy mënee ñoom ñoo koy xam, ñoom dañ xam li xew. Xam nga te it nag Amérique mënta jógee ci biir Amérique di bombarder biir Iran, loolu yombut. Waaw, force moom fu muy jaar. Léegi nag réew yi mu dendal nag, est-ce que ñoom loolu jaral leen ko? Foofu la coow li nekk. Moo tax bu ñu naan ay guerre nii tamit, guerre bi dama ta xalaat, ndax nag bu dee Israël la, dafa am Amérique dafa am lu ko doy sëkk. Ndax li ko war a mooy fii nii Syrie gi nga xam ne dafa mel ne lu kii nii problème la boo xam ne mi ngi yeewu te kenn xamul fu muy mujj. Yaman tamit lii muy def, lii muy Yaman tamit, li tax kii sonn, li tax Amérique sonn ci mer Rouge bi, kenn du ko caa jàppalewul. Waaw, donte mi def dara, waaye nag li ko war Yaman daan day moog Syrie day réew mu naqaree xeexal, ndax ni seen meli me watatan to meji ba bu yotan. Waaw, ni géographie melee dafa naqaree xeexe. Leen doo nga mën def ngay jógee ci réew yooyu. Arabie Saoudite moom mos na moo Imaaraat ay réew yoo xam ni ñoom mos nañ seen diggante Yaman, te booba xam ne Yaman amuñu woon doole jamono yi lépp yoole, ndax booba Yaman li onsion am sax amuñu ko woon, te booba xeex nañ 5 at yoo xam ne nii mënuñ ci dara. Rawat na jamono ji nga xam ne nag koo xam ne nii yow lu mel ne ki ay port d'avion nga xam ne nii Amérique moo la daan nappee àddina bu njëkk, ñu ne Yaman kat mi ngi koy mën di bombardé, la fay xew kenn waxu ko, loolu ba jafe-jafe la. Waaw, léegi nag arab yi ñoom ñoo ku ci ne da nga banque sa loxo. Waaw, léegi nag bu fekkee guerre dafa am foofu ci Moyen-Orient bi na léegi ku ñuy mucc Amérique fan lay xanaa du bàyyi du jógee ci Arabie Saoudite di bombardé Iran, wala muy jógee Qatar ci base Xudayda boobu mooy benn mag. Waaw, fan lay jógee? Te Iran moom banque ahdaf yi yëpp téye na ko, war na ne fi nga xam fi la Amérique mën a jógee ba passé nag fi nii Moyen-Orient bi moom teg na ko à côté. Li muy wax kay mooy deuxième ennemi bi gën a mag muy Angleterre. Wax na seen base militaire bi nga xam ne moom wan na bombe yi fa mën a àgg, bombe yi mën nañ fa àgg. Waaw, Bombe yi mën nañu àgg foofee ci base boobee. Boobaa bi ñu ko waxee Angleterre ba tey ji, Angleterre génn nañ wax ay coow coow, waaye mujj na ñu coow ñu pat. Boobaa léegi dégg ko sax ñoom ñu wax Angleterre bi ñu leen waxee ba tey. Waaye léegi nag est-ce que royaume bu Angleterre ak seen premier ministre am nañ nag léegi jot gu toll nag di wax Yàlla di xaru noonu nag? Te it pas-pas bokk, pas-pas yi bokkut. Yow ay xeeti jaaxaan yi bu njëkk mën ngaa nax nit ñi ci ay diplomatie, ay naam naam, waaye nag adduna bi guerre bu ñëw bu ne ak la muy bàyyi. Waaw, guerre bu ñëw li muy bàyyi ak yenn xalaat lay bàyyi ak yeneen jàngat. Waaw, kon nag guerre moom kenn xamul kañ lay am nag, ñaanuñu Yàlla moom. Waaye nag ku koy def da nga ko xalaat bu baax a baax a baax ak fooy déparé ak boo duggee fooy génnee. Guerre moom doo xëy ne tabax daxaj rek. Waaw, fooy déparé, fooy génnee. Iran du Irak, Perse yi duñu waa Irak. Waaw, Iran du Irak. Iran 79 ba tey ci lii mu nekk li nekk. Loolu moo tax mu gën a ëpp doole. Doole bi tax muy gën a yokk mooy moom dafa xam ne ay noonam la sëqal. Noon yi ñu ay jullit ñu ñaaca mooy nara bi, ñu du ay jullit ñaaca. Moo tax moom lépp lu man nekk Iran tout réew moo xam day toog di caaxaan di foye boppam. Seen yi ci xam-xam lañ koy teg, du ñaan ca jàpp leen, dañ leen di ñaanal Yàlla dimbali leen. Xaaral ma ñëw, waaw, xaaral ma ñëw ci kii sax tamit jot na.
Waa Daara Al Hikma, maa ngi leen siyaar bu baax. Kii nga gis nii nag muy Layla Baradei mi dafa faatu ci accident moog borom këram. Moom nag day nit koo xam ne nii famille bi mu bokk dañuy doon ñoo xam ñu am influence ci àddina bi, rawatina Égypte. Ndax Mahamadou Baradei mi nga xam ne mooy frère am bi bokkal ndey ak baay, moom Layla mi nga xam daa faatu te jii ngoon ajuma ji, nekk docteur, nekk professeur de administration publique ci université Amérique bu Caire. Moo bokk jëkkëram dañoo faatu, Ibrahima Choukri. Moom nag Mamadou Baradei moom nag nekkoon na, équipé woon na vice président bu république bu Égypte, waaye nekkoon na, jiite woon na wakaalatu dawliya li taaxa adariya, jiite woon na ko, mooy IEA comme ni ko waxee noonu, Agence internationale de l'énergie atomique, mooy bi nga xam ni moom la Rafael Grossi yor, mooy agence bi nga xam ni mooy lijjanti wàllu nucléaire rek ay énergie ak yooyu ci te boote ci Nations Unies. Ka ko jiite moom mi mës na ko jiite, moom Mamadou Baradei, doonoon ko nit ko mag ci Égypte. Maa nga fa mi ngi dund sax ba tey moom Mamadou Baradei. Waaye kii nag moom ñoom ñaar ñoo ko ndey bàyyi. Xam naa kii moom rakkam la yor doon, ndax kooku moo war mag Mamadou Baradei. Waaw, Mamadou Baradei. Kon kii moom daa faatu moo jëkkëram. Nee nañ nag danañ amal funérailles bi ak dëj beeg yooyu moo jëkkëram suba ci waxtu midi ci complexe islamique ci zone bi ñuy wax Cheikh Saïd, am jama islamique, foofu lañ ko amalee. Moom nag ki wax moo faatu mooy professeur moomu nga xam dafa nekkoon professeur, nekk administration publique ci université américain boobu. Waaw, ci la nekkoon moom depuis 2020, 2012. Waaw, jiite woon na tamit foofu ci biir université boobu yi nga xam ne ci la nekkoon administration des affaires, mooy kii programme de maîtrise. Waaw, programme de maîtrise jiite woon na ko, mooy ci université boobu ba tey ci depuis 2021 ba léegi moo ko jiite woon. Kon kooku kilifa la ci foofu mu nekkoon ci université boobu. Waaye nag famille boobu mu bokk tamit ñoom influence lañ ci wàllu doxalinu àddina bi, rawatina ci Égypte googu yi. Mooy Mahamadou Baradei moom yi nga xam ni ay jamono sax bi mu Hosni Mubarak door kii, am ñu naan ñi gën ñi war a mën a réew mi ci la bokk. Waaw, moom ak ay ma kii Mahamad Abul Xiib ak Hamrou Moussa. Dafa am ñoo xam daal at mu jot àddina bi daal réew mu ne day am ñoo xam ne ay influenceurs la ñu doon ci réew ma. Mahamad Abul Xiib nag jamono ji moo jiite Jaamiat Dowal Al Arabiya, mooy li arab moo ko jiite. Hamrou Moussa nag moom bàyyi na moom, xam naa temps yi màggat na, waaye ñooñu daal kilifa lañu woon. Kon kooku mooy soxna su moo faatu noonu. Waaw, daal di li ngeen gis nii doon ko waxtaanee di ko jaabaa jàng fan yi mooy Amérique ji moom déclaré na ne day retirer lu tolloog 1000 soldats ci Syrie yoo xam ne nii effectif boo nekkoon matoon nañ 2000 soldats. Kon nag demee da ko xaaj ci digg bi rit. Noonu la ko ministère de défense bu Amérique bi, secrétaire d'État à la défense bu Amérique, Pentagone, tey ci ajuma ji dogg goo xam dogoon na pour néewal limu ay force am yëpp tasaaroo ci Syrie, ñu matoon 2000. Waaw, 2000 lañ matoon ci ay soldats, wàññi ko ba mat 1000. Waaw, ci weer yi ñu dëgmal si nag la wax. Waaw, moo tax ki nga xam mooy porte-parole lu Pentagone, Sean Parnell, wax na ci benn déclaration, nee na ministère défense bi digle na pour ñu coupler force Amérique yi nekk ci Syrie ci yeneen site yoo xam ne moom lañ tànn daal ci mawaaqi'a muxtaara. Ba tey dool na ci ne opération yi nag jàngat nañ ko, étudier nañ ko bu baax, te luñ sart la ci ay circonstances moo tax ñu def ko, yoo xam ne néewal Amérique seen soldat yi nekk bu ñu nekk Syrie bañ mat 1000. Kon daal teew ba tey bëri na, 1000 soldat bëri nañ, kon dañ ko néew ba mat 1000 daal. Loolu moom la ñu wax, lii nag doon ko wax nag. Waaw, mi ngi. Waaw, waa daara ji, gis ngeen noonu caay-caay gi Amérique def moo nekk noonu. Caay-caay yi nag, gis ngeen dégâts yi nga xam ne nii raay roquette yi nga xam Amérique sànni na ko ci port Ras Isa ca soowu Hodeida ci Yemen, yàq-yàq yu bëree bëri ak ñu blessé, comme ni ma koy waxoon léegi rek ci loolu Al Jazeera dugal léegi, 80 morts, 150 blessés, loolu doon waar lool. Waaw, te réew yëpp leen wër seen mbokk jullit la. Moo tax jullit yi am nañ responsabilité bu rëy a rëy kanamu Yàlla. Képp koo xam lii mën nga ca dara ba noppi te seetaan moom, bu ëllëgee waxuma lay wax Yàlla rek. Waaw, loolu moom lu doy waar la, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy roasa yeeg yooyu, ñi nga xam ñoo nekk foofu ci ruq yooyu, nekk fa ay kilifa. Te lii ñoom mu leer nañ, bu ñu bàyyoon seen population rek lii dakk, waaye sàmm seen nguur moo tax ñu def lii ñu def. Ay baax na. Loolu moom ngeen gis muy diggante conflit bi am ci Russie ak Ukraine. Jëlee nañ ci yëglekaay bii nag di Bloomberg, mu jàlle ko ci Al Jazeera, am ay sources yoo xam ñoo leen informé ne Washington ji moom ñuy préparé pour mën a reconnaître ne kat Russie nangu gim nangu île bi ñuy wax waa sipu Jazira xarm bi ñuy wax tam nekk foofee ca Ukraine. Russie nangu gi ko nangu, États-Unis da ci bëgg a ànd nangu ko. Loolu lépp nag pour jàmm ji ñuy soxla mu bokk ci li nga xam ne dañ koy da ko indi. Waaw, sipu Jazira xarm nag, bu ngeen gisee ci kayit boobu noonu ci cartographie bi, mooy lu mboq loo gis. Loolu nag boo ko doon yaatuwaay, boo ko doon xalaat, 26 945 kilomètres lay doon, waaw, carré. Nga xam loolu ñaari Gambie daal moo nekk noonu. Bokkut ak li ñu nangu fee ci ay Kursk ak yooyu de, Russie nangu ko de, déedéet. Lii nii mooy sipu Jazira xarm képp rek laa wax. Waaw, kon ñaari Gambie, ndax Gambie 11 200 xaw ma 11 900 kilomètres la Gambie, te lii moom wenn mën na 26 000. Kon ñaari Gambie mën na ko yoo xam ne nii mooy sipu Jazira xarm boobu ngeen doon gis te Russie teg ci loxo. Waaw, te États-Unis dafa bëgg a nangu, dafa bëgg a wax ne yow Russie kat loolu mën nga koo téye, kon ànd naa ci léegi ba ñu dox jëm ci jàmm, jàmm ji yaatu. Waaw, moo tax administration bu Amérique bi jëlagul nag di décision finale yi mu war a jëf ci wàllu googu yi. Moo tax Washington jëmam présenté na ay alliés ci Paris proposition yi nga xam moom la ñu mën a def pour mën a àgg ci accord de la paix diggante Russie ak Ukraine. Proposition yu Ukraine yu Washington yooyu nag làmboo na charte yi nga xam ne moom la ñu mën a teg pour mettre fin guerre bi nga xam ni mooy am ci wala guerre bi nga xam mooy am ci diggante Russie ak Ukraine. Bokk na ci ba tey tamit li nga xam mooy woyofal sanction yi ñu teg ci Moscou fekkee am nañ accord. Waaye loolu moom Russie du ko bañ, ndax Russie moom ndax avantage am la. Russie moom waxoon na moom bu yàgg ne moom suuf yi nga xam nangu na ko du fecc Yàlla na dee daal. Lim nangu ci Ukraine nag naa ci dikkaat, ndax bëri woon na lool ba ci xam dara, waaye bëri na lool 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 ci yow ci àddina.
Waaw, Donald Trump moom ngeen gis nag, daanaka moom bu xonqee timis
Bu géeyee day ñuul noonu, moom noonu lay doxee moom, daanaka yéen nekku ci lu mu wax demee da koy fàtte rek. Ci propos yi nga xam moom def moom Donald Trump ci journaliste yi de, moom mi préparé pour mën retiré wu ci médiation bi nga xam ne lay def ci wàllu accord de paix yi war a am diggante Russie ak Ukraine. Te moom kat am na amoon na am ñu envoyé woon ay émissaires yoo xam ne dem nañ Paris pour mën a waxtaan, yóbbu na ay muqtaraxaat, ay proposition yoo xam ne nii ci wàllu googu. Waaye nee daal moom daal fekkee Ukraine ak Russie daal mënuñu àgg ci ay accord daal ci lu gaaw a gaaw, moom nee na day génn ci génn bu génn bàyyi leen seen bopp. Xanaa loolu jublu moo tax mi avertise bu baax a baax di ko baamu ci secrétaire d'État bi nga xam mooy wàllu bitim réew, Marco Rubio, bi nga xam menacé na ci mën a retiré wu ci médiation bi muy def. Donald Trump de kenn xamul lu mu bëgg rek, kenn xamul lu mu bëgg daal ñu ngi noonu rek.